Président Ousmane Sonko muy premier ministre. Su ma buñ nee tey bu jëlee téléphone am woo ma ni ma dama laa soxla, tonton Khadim. Dama koy seeti, su may dem di ko seeti, damay ñawlu lu bees seeti ko solennellement. Comme mooy père de la nation nag, na jéggale. Kenn du fi wax luñ fi waxutan. Parce que moom xam na ne suuf si suufu jilaax la. Joomaay nag dugg ci politique bi, politiser ko. Kon peex maa ngi moom musuñu xëccoo ci àddina, musuñu gaaruwaale. Ku yuut lañ doon jooy muy docteur Alioune Sarr, ñu indil nu koy wàccu. Nit du jeexal ak maasam ñooy jeex. Donc Idrissa li mu war a def def na ko. Dafa jot nag am foofu boo fa jaaree ba yegg si fenn fi nga ba fekk maa ngi nekk ci kaw suuf, président Macky Sall nekk ci kaw suuf di noyyi di def politique, dootuma ànd ak ku Yàlla bind ci politique ci kaw suuf. Bi may xam Amadou, Amadou xamul Macky Sall. Man xawma Macky. Amadou moom xam na li indi fissure bi, xam na ko moom.
Ay ca mbokk yeeg xarit yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel bu baax a baax Solution TV, Solution Info, mbégte la ñuy am comme niñ ko baaxoo di defee saay su nekk nag. Waaye nag bu ngeen ma gisee ma toog nii, ngeen xam ne dañu nekk ci fin d'année, ñu nekk nag ci 12e mois, weer wi mujj ci at mi. Ñuy ñaan Yàlla suñu Borom rek ñu may ñu ñu fekkee ay at yu bare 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 bare. Comme niñ leen ko waxee woon rek, décembre moom moo ko laaj, ñu tànn nag ñi nga xamante ne ni ñoo di ci ay kilifa ci biir réew mi, ñu xool ñi ci gën a marqué année bi rek, ñu daal di leen di doxantu, fekk leen ba ci seen biir kër yi, seet si leen, waxtaan ak ñoom naka la ñu gisee at mi nga xamante ne nii fas yéene nañu ko génn ci jàmm ak salaam, ak seen taxawaay ci réew mi ak doxalin yi nga xamante ne ni ñu ngi koy faral di doxalee ba Sénégalais yi di ko apprécier bu baax a baax. Tey nag ñu am mbégte bu baax a baax fekk si fii nga xamante ne ni moo di Cambérène 2 suñu papa ji di Khadim Samb. Sénégalais yi daanaka kenn dootul laajteeti kan mooy Khadim Samb. Lu ñu def rek lu dul bàyyi ko mu nuyoog internet yi nga xamante ne ni ñu ngi ñuy bàyyi xel. Papa Khadim, maa ngi lay nuyu di la ziar, di am mbégte bu baax a baax fekk si la fii si Cambérène, nga dalal ñu nag, macha Allah, ñu la ci sant di la ci gërëm, di la bàyyi nga nuyoog ñi nga xam ne nii ñoo ñuy seetaan.
Jërëjëf ma jigéen, noo ngi sant Yàlla sunu Boroom, di ko tuubal, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant sunuy waajur, di ñaan Yàlla sunu Boroom mi nga xam ni moo leen indi woon àddina ba ma feeñe ci ñoom te Yàlla delloo leen barsàq.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla sunu Boroom yokk seen njëggal ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou ak sëñ Babacar Sy Mansour ak tous les xalifes généraux du Sénégal. Yàlla may leen gudd fan gu ànd ak wér, defal ko taalibe yi. Di nuyu kilifa aada yi, di ci jiital président Diomaye, di ko ñaanal moom ak gouvernement am. Ndax Alaaji Abdou Aziz dafa waxan ne boo duggee ci gaal def ci sa ëmb, da ngay ñaan gaal gi mucc, su gaal gi muccee ëmb bi mucc.
Macha Allah.
Di am mbégte ci ñu toog maak yow, parce que dinaa lay suivre lu bare bari bare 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 bari. Ak Baara Baara, ginnaaw Yàlla bokk naa ci li ko inspiré ba mu wax ci rajo. Noo doon toog bopp par tàkkusaan di fa daje. Mu jóge Njàmbur, ma jóge Bawol, muy nit ku baax, nekk suma xarit, ñu xamante ci sama dibiteri. Bu ngoonee nag ñu def grand place ci bopp di fa toog. Boobu Sud FM moo fi nekk ci benn rajo privé. Ñuy waxtaan, waaw, di échanger. Ci laa xamoon ne Baara nit la koo xam ne ku am xel la. Te Yàlla waxut ak jàngkat, Yàlla boroom xel la waxal. Di la moo tax ma di leen doon seetaan, di ñaan nag Yàlla sunu Borom, Alaaji Sidy Lamine Niasse, Yàlla na Yàlla sunu Borom yokku leeram ca barsàqu.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Bàyyam maam Khalifa Niass ak maam Abdoulaye Niass ci kanam Cheikh Ahmad Tidiane.
Macha Allah.
Di nuyu waa Walfadjri yëpp, di leen nuyu yow ak sa caméraman yi. Di am mbégte ci dalal leen fii. Ndax fii du journaliste bu ne laa fiy dalal. Fii yaay juróomeelu journaliste ci 30 at yi bu fi dugg. Donc suma diggante ak Sidi nag mooy tax buñ ma ku bokk Walfadjri rek, su ma tuddee rek ma ne ko d'accord naa. Waaw, parce que man bëggatumaa wax, bëggatumaa feeñ. Wax naa 40 ans, feeñ naa 25 ans.
Macha Allah.
Feeñ naa fu ne ci àddina, def naa émission ci àddina bi fu ne. Donc mais yéen aw dama am obligation pour buñ ma nee ma jigéen bi nekk Walfadjri moo lay seet wala moo la soxla, Ma wuyu la.
Macha Allah.
Di ñaan nag réew mi Yàlla def ci jàmm. Di féliciter Sénégalais yi ci élection yi ñu génn, ni ko Yàlla dogale woon ci élection présidentielle, ñu wate dimanche, lundi ñëpp xëy liggéey xat damut. Loolu mu ngi woon ne Sénégal ñu ngi transcender léegi politique. Di nuyu nag ki nga xam ne mooy suma président du parti, muy le président Macky Sall, di ko ñaanal Yàlla, di ko féliciter ci xam-xam bi mu am ak yéwén gi mu yéwén ci xam-xamam ak darajaam. Ndax wax naa ni chef d'état yi ko jiitu, ku wàcc rek da ngay génne sa xam-xam ak sa jëmm ci réew mi. Moom mu ne pour le moment génn naa réew mi ndax ëffal ñi fi nekk ñu amal liggéey, waaye sama xam-xam ak sama pexe dama koy delloo.
Loolu daañu ci ñëw ci kanam tuuti, incha Allah rabbi. Papa, dañ koy dooree nag comme année baa ngi jëm ci jeex. Ñun Yàlla may ñu ñu fekkee ba mën a toog fii di wax. Peut-être yow année bi am nga jàngat boo si def si at bi nga xamante ne nii jot nañu ko di waaj a génn, mu am yu bëri nag yu fi xew ci wàllu politique, ci wàllu économie sociale. Ban jàngat tey boo doon def bilan ci at mi, jaar-jaar yi nga xamante ne ni jot na fi jàll, lan lay doon?
Waaw, jàngat bi ma ciy jëkk a def, am naa ci loo xam ne lii ci début at mi la am, te politique indi ko, te politique warut na indi loolu, muy li politique indi ay nit ñàkk ci seen bakkan, ay alali Sénégal yàqu ci, ay alal yoo xam dañ jóge woon seen réew ñëw ci réew mi di fi indi seeni alal mu yàqu ci, ñu yàq ci sunu alal yi doom ak sunu alal yi sët ak sunu alal yi sëtaan. Loolu daal vraiment ma jigéen lu ma xawoon lu diis ci man la woon. Waaw, lu diis ci man, parce que politique, ñun dañu màgg ci clandestinité, mais politique mi ngi mel ni tariixa yi, kenn ku nekk dafa am foo choisir tànn ko, dañ lay nungul fa nga tànn. Bu fekk ni ñëpp noonu lañ def, kenn ku ci nekk fa nga tànn nga téye foofa te rafetal ko, kon danañu mën di essencé. Te ndax du tere Sénégalais yi bu tànn jotee ñooy tànn. Xam nga Sénégalais yi bi tànn jotee ñoo tànn chef d'état. Bi ñu dikkee ci élection ñu bëgg ku leen toogal ci pencu ndaw réew ma, ñoo ko tànn. Kon léegi Sénégal gàcce ngaalaama. Kon loolu at mii di 2024 bii ñu nekk, loolu daal ma jigéen lu ma ci seetlu la loo xam ni diisoon na ci man, metti na ma, waaye noo ngi ciy sant Yàlla sunu borom. Xëy na foofu lañ waroon a jaar ngir réew mi mën a egsi fi mu yegsi tey, ci ñu dem élection dimanche bët set di lundi ñëpp dem liggéey.
Dem liggéey, macha Allah papa. Mais li xewoon, wax dëgg Yàlla am na lu ko sooxe, daanaka sax jiitu na ak année 2024 bi, ndax daanaka 2021 ba tey ñu ngi dund ay jafe-jafe yoo xamante ne ni vraiment sénégalais yi peut-être baaxoowuñu di gis loolu. Tey jii nii boo doon situer responsable yi, ci kan nga koy féetale?
Xam nga du ma mën a situer responsable. Xam nga kii wut ak ki yor, kenn ku ci nekk am nga ci part responsabilité. Mais xam nga kii ki yor, ki dem ba téye, nga jóge fee ñëw ne ko lii nga téye laa soxla. Te bu jëkk nguur ku ko mas a bëgg da nga xeex, waaye ki yor li mu yor, ki dikk di ko soxla, am na part responsabilité ci li xew. Ndax bu fekkan ni ki yor li mu yor, ñi koy wut ak moom mi ko yor, kenn ku ci nekk xam nga la nga war a taxawee, kon lu xew loolu mën naa bañ a xew. Mais lu ni fàng kenn du ko jeex. Xam nga président de la République, ki Yàlla dogal mu gañe ko, ki ko bëgg a remplacer, te koo xañ teraangaam doon noonam. Ki yor yëf yi téye ko, ki déplacé ne ko lii nga yor moom laa bëgg a jël, bu ko kii nee doo ko yóbbu, duma la ko joxe nii, nga ne dinaa ko jël, su ngeen amul xel coono mën naa am.
Bien sûr, te looloo ñu dal.
Te loolu moo ñu dal. Kon du ma mën a situer ne kii moo def lii, mais daal lii junj doy na borom xel. Ndax bi Sénégalais yi bi ñu demee ba yëg ci élection, Sénégalais yi ñu bàyyi Sénégalais yi ñu libre pour atte jot na. Waaye nag sama kër gii Soo fi ñëwoon tey ni ko dama la koy génne, toog ci sa néeg bi wala ma toog ci sa salle bi, da ngay jaar ci sama kaw, jaar ci sama kanam njaboot, door fee dugg.
Bien sûr.
Waaw.
Bien sûr, mais papa, est-ce que tamit Macky Sall sa waay la? C'est vrai, ñëpp xam nañ ko. Foo toog yaa ngi koy tagg di wax ci moom lu baax. Est-ce que jàppoon ne tamit benn moment xawul woon def erreur tuuti, parce que troisième mandat bi, sénégalais yi sax bu ñu weñul woon loxo ma amaana da doon pousser rek, foncer rek jàll?
Non, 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 ma jigéen, xam nga sénégalais malheureusement 70 % yi amuñu métier. C'est dommage. 70 % yi amuñu métier, bëgg a def politique métier. Ñoo indi réew mi ci boobu guuta mu dugg. Ndax kere bi président Macky Sall jëlee deuxième mandat, avant muy am 3 mois, sénégalais yi ñenn ñi nga xam ni dañ ko bugg a def jaa lekkukaay ak dundukaay commencé nañ di wax ci troisième mandat. Macky musta wax ne dinaa def troisième mandat, nit ñoo doon xalaat rek.
Mais nag joxuñu woon kii bu baax, parce que boo ko waxee danaan la mënuma wax waaw, mënuma wax déet.
Mais wax na dëgg.
Mu ngi woon ci
Mais wax na dëgg, parce que dinaa la jox ay firnde. Xam nga ñi nga ñi ko ñi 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 doon véhiculer troisième mandat mooy ñi mu àndalante bi nga xamante ni buum gi dagg na, ñoom ñëpp ñu sàqi daw wuti fu ñu làqu ji. Xam nga chef d'état, am réew kenn du ko yor. Am réew buñ la ko joxee da ngay takk ay ëmb, ay saag yu ndaw, parce que su ma waxee ëmb xëy na yéen mën ngeen ko bañ a xam. Kenn ku ne nga woo ko, yaakaar ni am na ngor, am na jom, yaakaar ni mën naa amal réew mi njariñ, nga jox ko ëmb ni ko téyel. Ëmb boobu moom la ñuy téye àllarba ju nekk wala alxames bu ne, ngay leen kaay leen, kenn ku ne na indi ëmbam muy conseil des ministres, ma xool li nga ci def. Loolu nga xam nag, ndax nit Yàlla rekk xam nit, nit kenn mënu koo xam. Ndax la commencé ci Ngalandoog Beles ba ñëw ci président Diouf, ba ñëw ci président Abdoulaye Wade, ba ñëw ci président Sall, te ñëw ci président Diomaye, dina ko gis ni Sénégalais baaxoo. Mooy li lay firndeel ne ñi doon véhiculer troisième mandat mooy ñi nga xam ni toujours seen bopp leen ñor, réew mi ñoru leen. Président bi leen tànn, kenn ku ne mu dénk la dara ne la deema ko saytul, di ma ko xoolal, ñoru la. Waaye su fekkoon ni kenn ku ci nekk bi ñu la tànnee, ndax soo xoolee troisième mandat ci gémmiñu ay ministre nga koy dégg wala ay directeur rek ñuy sauvegarde seen, mais man mosoo dégg ma ne troisième mandat na ko def, parce que man amee lu ma buur dara, buur amee lu ma dara. Li ma buur ameel mooy jaay ma courant, jaay ma ndox, dagg samay impôt, su ma feebaree mën naa faju, bu sama doom feebaree wutal ma ay yoon, wutal ma fu may liggéeyee. Loolu buur a ngi ci. Mais Macky musta wax ne danaa def troisième mandat, te la preuve mooy la mu waxan ni su ma waxee ne du ma doon candidat, du àggale kon gouvernement bi, kon gars yi dañuy takk seen dëbës, ministère dootu am dara dootu am.
Mais papa, loolu lépp dëgg la, mais est-ce que tamit tey jii nii Sénégalais yi amuñu dëgg tuuti ci côté wam? Parce que bu ñu demee ba président Macky Sall, yaa ngi koy wax tout à l'heure bu ñu koy nuyu ne yaa ngi koy remercier ndax may na gaay, dem na pour may gaay yi ñu liggéey, nga dem ci diggante 8 weer nga bëgg a ñëwaat bokk ci élection législative. Est-ce que tamit ñi doon wax ne Macky doyalul si nguur gi ba tey moom moo waral mu dikkaat jiite ab liste ba ñu doon wax président sortant bu am 9 % ci élection législative?
Non, non, loolu xam nga dama la expliquer, dama la ne Macky sénégalais la, fi la dëkk, fi la suul ndeyam, fi la suul baayam, Yàlla na dund 130 at, bu dee fi la ñu koy suul.
Waaw.
Am réew soo ko bëggee dese kàttan di xale am 60 quelques années, bëgg réew mi fonk ko, parce que bu fekkee ni xaalis la dootu fi dikk. Bu dee pouvoir tëggal nañ ko junjung ji 25 at, Macky 25 ans la falu.
Ndax ba muy nekk PDS da nga ko ci boole.
Moom laa la wax, man xam-xam laay wax nag, waxewuma bakkan. Dama lay bugg a expliquer, man du ma waxe bakkan. Lu ma wax mën naa koo waat. Nit ñi ma xamul nag dañ mën nañ ma juger. Macky sama xarit la, sama wëllëre la, musuma bokk ci parteem, amul benn fonction bu ma mës a jox ci àddina.
Waa père.
Ma ñëw.
Waaw.
Dama la ne xale la, xam-xam bi mu am ak pexe yi mu am ak xalaat bi mu am, réew mi la ko war a jox. Du dëgg? Bokkut ak xam nga da ngay dégg ñu ne chef d'état yi nu am ku fàcc rek.
Da ngay dem France tëddi fa wala nga dem fee, dootoo ñëw, sa yoon nekkatul ci réew mi. Macky du bokk ci ñooñu. Day dugal loxoom ci réew mi, li mu am xam-xam lu mu tuut tuut ci la koy def ba muy jeex. Ndax Lat Joor ñoom ci réew mi lañ juddoo, fi lañ màggee, fi lañ xeexe, fi lañ leen reete, lii lañ bëggoon.
Waaw Mbert, est-ce que tamit loolu du nekk gâchis pour moom? Parce que moom élection yi mu génn présidentielle yi, Amadou Ba la tabboon, suma juumul am na 30 et quelques pour cent ci voix électorale. Élection législative ñëw, moom mu jiite ko, mënul am sax 16 députés.
Waaw, xam nga nag loolu, xam nga boo waree ci ñey ba wàcc.
Est-ce que Sénégalais yi bàyyiwuñu ko nag carrément?
Non, loolu lu nekk ci kanam rawuli bët. Xam nga dama lay bëgg a expliquer. Sénégalais, Cheikh Anta Diop, yàlla na Yàlla seral ay yaxam, ku xamoon sénégalais la.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na nu fi Yàlla bàyyi fii ak 2 at ak 3 at.
Ah, lu nar a xew? Da nga bëgg a prédire lu nar a xew.
Déedéet, foo li may ñaan na réew mi am jàmm, président bi fi nekk ak gouvernement am, Yàlla may ko gudd fan, may ko wér.
Amiin.
Fii ak 3 at nga xool mbaa 4 nga xool sénégalais. Sénégalais dafa am lu nu suñu borom mooñaale, noonu rek la ko mooñaale. Amul ci menn réew ci àddina.
Macha Allah.
Mooy chef d'état la muy wax ca biir këram, la muy añee sax da ngay nekk ci biti doon jaaykatam yàpp comme Khadim Samb bëgg koo nettali. Maanaam Sénégal président yee bari, ministres yi bari, avocat yi bari, journaliste yi bari, chroniqueurs yi bari, maanaam lu ne am na lu nit nekk jàng ko ba mokkal ko, am na ñu la ko gën a xam. Donc sénégalais yi dañoo tànn niñ ko tànne woon moom. Moom biñ koy tànn kenn foogu tën ne moom la ñuy tànn, mais Yàlla suñu borom ñëw ak mu jëfan lu tax ñu tànn ko. Moo tax may la bu fekkan ni ndomba tànk la wala doyal nguur, Macky war naa doyal nguur. Directeur général Petrosen, ministre transport, ministre énergie, ministre de l'intérieur, premier ministre, président assemblée, président de la République pendant 12 ans. Bu doon doyal nguur, bu doon sàngara ma ni màndi na.
Waaye kon lan lay defaat ci liste yi ba koy jiite nag?
Lu tax du jiite liste yi? Pour lan? Trump bu dellu si waat na tey Amérique jiite sa jiite ko. Bu Yàlla lu Yàlla sunu borom bind ci jëwu nit ki, Macky Yàlla bindoon na ko ne di nga yor réew mi nangami at. CV bi mu am benn chef d'état musu koo am, amul kenn nit ku ñuul ku ko mas a am ci àddina. Mais Yàlla bindoon ni ko dinañu la di nga dem ak sa jarbaat Joomaay mu gaña la. Bu la gañee ba pare da nga dem may ko mu liggéey. Waaye bu ko Yàlla dogalee di nga doon tête de liste. Xanaa xamoo ne li Macky bañaleen Joomaay am nañu nekk ak Joomaay te dafa te def lu gën a metti loolu étouffé ko.
D'accord, léegi ñu seetlu ne diggante mag Amadou Ba, balaa ñuy génn ci point boobu, mu xaw a am tuuti jafe-jafe ba Sénégalais yi sax léegi ba léegi xamuñu, comprendre ñu moo Amadou Ba seen féewaloo bi. Yéen en tant que modérateur ak communicateur, yéen lan moo tax jéemoo leen ci xaar tànk tubay? Yéen ñi nga xam ne yéen ay daanaka kilifay réew mi, yéen ay dox tànk jàmm di defar, xool fu xotteeku ngeen ñaw, mais gisuñu leen ba léegi ngeen jéem a dox tànku jàmm ci seen diggante ñoom ñaar. Ba tey jii nii séparation am, kee dem def Takku Wàllu, kii ñëw Jàmm ak Njariñ.
Tey nga am exclusivité bu kenn musul am ci àddina.
Déedéet kay xanaa.
Bi may xam Amadou, Amadou xamul Macky Sall.
Ah bon?
Man xawma Macky. Amadou ku dut ndeyam ji ko ji mu feeñee ak rakkam bi ñuy wax bébé, maa la ko gën a xam.
Ah bon?
Waaw, mi ngi may dégg. Amadou wax naa ak moom depuis 2017 ne ko fii nga war a jaar ngir yaa ngi Macky ngeen mujj ci allahuma sali, mais bul jaar ci yoon wii. Loolu nag waxi biir la. Moom Amadou xamoon na ne wax nañ ko bi mu nekkee ministre, bi mu nekkee directeur impôt lañ ko ne fii nga war a jaar ak fii. Man ma ni ko président Sall moo la fekk impôt, bàyyi la fi, jële la fi, yóbbu la nga nekk ministre des finances. Kon yoon wii mooy sa yoon, yoon wii mooy yoonam. Bu defee lii nga def lii, bu ñu eggee ci lii, lii la ko Yàlla y dogale. Mi ngi may dégg. Na ma woo wala ngeen woo ko mu toog ne ma loo waxan man ma toj yax ba.
Ah bon?
Dama la ne bi ma koy xam moom mu di ma xam.
Ko toj fii kan benn Papa.
Non, non, non. Bi ma Amadou yi xam, dama ne bi ma Amadou yi xam, xamul président Macky Sall, man xaw ma président Macky Sall. Boobu c'était en 1994, waajuram mu jigéen nekk yor section Parcelles Assainies, À 95 mu ñëw ci man pour ma di ko defal ay publicité. Soxna su baax soo yaayam di jigéen ju mag ju baax ku yàgg ci Parti socialiste.
Macha Allah.
Amadou moom xam na li indi fissure bi, xam na ko moom. Waaw.
Papa, yaa ngi ñuy junju de.
Digganteem ak président Sall nag, la xew ca biir. Xaw ma ca dara, ndax man bokkuma gouvernement, du ma chargé de mission, du ma envoyé spécial, du ma planton. Palais ba daanaa fa dem su ma président soxlaa wala ma soxla ko bind wala ma am fa ku ma soxla dugg fa, waaye digganteem ak ñoom ñaar dara laa ci xamul. Xam naa ne daal Amadou nit ku yaru la, ku jàmbaare, ku sonn ci réew mi, koo xam ni bi mu nekkul premier ministre, xam naa 70% ministère yépp Amadou daan na leen dimbale. Ay ministre comme moom, élection jot wala événement am, ñu ñëw këram dirang mu di leen dimbale. Moo tax Sénégal réew la moo xam ni mii dama bëggoon gars yi di tirer leçon ma jigéen ci liy xew. Xew-xew bu amee, xam nga taarix, taarix mooy xew-xew am nga bind. Moom Amadou war naa bind, président Macky Sall war naa bind, Baye Ablaye Wade war naa bind, Baye Abdou Diouf war naa bind. Ndax day am loo xam ni lii bu fekkee nga ko mu am nit koo xam ni kii moo dal daa yee sa kër, di la jiitu sa bureau, ngeen dem nga jaar ak moom fa nga jaar ak moom, mu xam ko nga xam ko, bét ñëw buum gi dagg rek mu samp xelam daw. Moo tax man Sénégal.
Ah, kon buñ la déggee dafa mel ni Amadou moo wor.
Non, waxuma loolu.
Ah, loo wax kon, papa?
Man daal waxuma loolu. Li ma xam daal mooy Amadou suma xarita, sama rakka. Dama la ne ku dul waajuram bu jigéen ak soxnaam Bili, gënoo ma koo xam. Daanañu gise maa ngi moom 5 heures du matin.
Macha Allah.
Daanañ gise 8 heures. Daanañ gise 9 heures. Daanañ gise 2 heures. Daanañ gise 11 heures. Daanañ gise 3 heures du matin. Daanañ gise 5 heures du matin. Daanañ gise 13 heures. Daanañ gise 17 heures. Daanañ gise 18 heures pendant 20 ans maak moom.
Waa léegi lu xew ba jàppale woo kon nag, papa, yow tamit?
Ah non, parce que am man bi may tàqalikoog moom ci wàllu politique, ci gise ak jigéen ak nekk booba doonul candidat, parce que man ci élection présidentielle fekk na maa ngi moom gisanteetuñu. Waaye nit ku baax la. Yàlla nag moo dogal ne fii lañ war a yem.
Wala dañuy li xale yi di wax naan léegi affaire yi ñaari mbir la, Macky Sall ak Amadou Ba. Hadji Bécaye dem ci Amadou Ba, Khadim Samb taxaw pointé ci Macky Sall.
Non, bokkuñu. Man bi may créer mouvement, Amadou amul mouvement. Man 70 000 membres laa yor, 134 délégués, def congrès stade Ely Manel Diourbel. Loolu mi ngi fi. Bun ngeen a laaj Mamadou Matar Sarr, seen correspondant. Man Bawol laa dëkk.
Matar Sarr ñu koy nuyu.
Waaw, da ngeen koy laaj ne ko kan mooy Khadim Samb. Bi may créer mouvement, Amadou créé wul mouvement. Mi ngi topp ci Macky. Macky jox ko ndombay tànk. Président Sall bi nga xamante ni génn naa réew mi à 2012, président Sall bi ma ko waxee ne ko damay créer mouvement, dafa ne ñëwal bokk APR. Ma ne ko non, bàyyil ma créer ji mouvement. Mouvement bi it bi ma créé, dama ko créé uniquement pour soutenir président Macky Sall. Créé wu ma ko woon pour mouvement bu nekk anonyme wala créer mouvement pour bu dara xewee nga dem fii, déedéet. Mouvement bi dama ko créé au nom du président Macky Sall. Bu sox lay nga xool congrès 2017 ba de ma woon la flyer si fa yi ñu defaroon, maak moom a ci nekkoon.
Waaw, léegi papa, lan moo tax nga créé ce mouvement boo am plus de 70 000 personnes, nga bàyyi ba nguur gi wàcc ngay doog a dugg ci parti bi? Man loolu tamit jaaxal na ma trop, bëggoon naa nga expliquer ma.
Deret ji.
Bàyyi bu parti bi tas, gars yi tasaaroo, ku ne jaar nii, ñii dem, am na sax ñu transhumé bëgg a dem dugg ci nguuru Diomaye.
Deret jéem a tooñ ak juddu bi. Fekk maa ngi nekk ci kaw suuf, président Macky Sall nekk ci kaw suuf di noyyi, di def politique, dootuma ànd ak ku Yàlla bind ci politique ci kaw suuf.
Ah.
Maa la wax loolu. Macky rek.
Papa, yow loolu moom doy na waa di.
Nee naa la, xam nga kañ laa bokk APR? Bi parti bi daanoo ba am 3 weer.
Ah, loolu laa lay laaj nii di. Lu tax nga bàyyi ba mu jeex?
Wax naa la ko, deret ji ak juddu bi. Macky def maa teral, te man ku ma teral du ma la war, du ma la ba.
Mais papa, yëkkati woon nga fi ay kàddu jamono yi ñuy bari kàddu yi, su ma juumul Ousmane Sonko këram, nga ne da nga dox ba jamono moom mu yëkkati téléphone am woo la.
Kan ci?
Moom Sonko. Kàddu yooyu su ma juumul mosoon nga ko fi yëkkati.
Waaw.
Léegi yow su la woowee, yaa ngi ne dootoo ànd ak Macky Sall, bu la woowee pour nga jàppale ko nag?
Non.
Parce que yow yaa ko waxoon.
Non, Macky bu dana yëkkati téléphone am woo ma.
Waaw.
Sonko, président Sonko, premier ministre, na ma laaj Diomaye mi ma xeexal 5 at.
Waaw, daañu ñëw ci loolu léegi, incha Allah.
Dama lay xam nga so président Ousmane Sonko mooy premier ministre.
Waaw.
Su ma buñ nee tey bu jëlee téléphone am woo ma ni ma dama laa soxla, tonton Khadim. Par respect en tant que républicain, muy chef du gouvernement, dama koy seeti. Su may dem di ko seeti, damay ñawlu lu bees seeti ko solennellement, parce que mooy premier ministre du chef du gouvernement. Loolu xam nga man historien laa, damaa xam Sénégal, xam gëdd, xam institution nan ban cër lañ ko war a jox. Xam nga la may wax Ousmane Sonko bi mu nekkee opposant ak bi mu nekkee chef du gouvernement du benn, parce que chef du gouvernement la tey, ci nguuram laa bokk. Su ma deman tey ba am soxla boo xam ni ci moom la dépendre, en tant que républicain dinaa ko bind ba la ma woo ko ni ko nanga may sama soxla, yaa ko war a régler parce que maa la fal. Comme président Diomaye. Mais nag faraluma leen, du ma ànd ak ñoom.
Ah, kon ñoom nga voté loon?
Ñan ci?
Ñoom Diomaye.
Ah non, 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 tamit man may responsable APR sama commune actuellement.
Ah non, da nga ne yaa maa la fal di, moo tax may laaj.
Fal mooy benn Sénégalais bu la falee ba palais ba, ku toog ca palais ba toog primature, ci sama moomeel nga toog.
D'accord.
Maa la fa dugal. Loolu xam-xam la. Il faut que ngeen jàngaat olof. Waxuma ko parce que dama leen a wateel, mais ku doon chef d'État, yaay père de la nation.
Bien sûr.
Kon yaay père de la nation bu mag ba ki doon premier ministre, chef du gouvernement. Ku xanaa xamoo ne même ñi nga xam ne ay opposants la ñu tey, mais ku ci am soxla da ngaa war a woo Diomaye wala nga woo président Ousmane Sonko ni ko nanga may sama soxla, parce que noo ko fa yóbbu. Sénégalais yi ñoo ko fa yóbbu.
D'accord, loolu am na solo. Papa, ñu seetlu yi tamit ci jamono yi ñuy génn. Père léegi dafa def, dafa mel ni ku taxawaat am réserve tuuti si par rapport ak communication, parce que li ñu laaj papa, bu ko neexee mu ne duma si wax. Papa, yow tamit en tant que communicateur, suñ la laajee kay da ngaa war a tontu, mais duma si wax bi nga jël, xanaa léegi da nga am ku expert bu nga xam ne moo lay wax yii bul ci di wax, sujet yi bu ci di dugg ko yu ni mel.
Xam nga dafa am sujet yoo xam ne amalul askan wi njariñ. Benn mooy wax naa la président Diomaye bi nga xam ni moom laa doon xeexal 6 at, maa ngi moom nu daje Mbuur, dem ba préfet bi day wut terrain neutre.
Kii suufu Ndengeleer.
Man mi maan la suufu Ndengeleer, man la, du Babacar Ngom. Maa ko jox Babacar. Babacar a ngi dund, Diomaye ngi dund, préfet bi nga xam ni moo ko signé woon mi ngi dund, su préfet bi ma attribué woon suuf si mi ngi dund. Fi ma jaar ba jot ci suuf si lépp leer na. Diomaye moom xam na ma, mais dama dul wax lu amul njariñ, du ma wax lu ma xamut, du ma wax ci lu ma wër te wax. Xam nga dafay am léegi tey bu fekkee tey dañ may laaj ci ma jigéen te musuma laa gis, musuñoo toog, xawma la may wax ci yow. Non seulement jubadi ak ñi ma Yàlla foofu la commencé. Loo ma laaj te ma xam ko ak ku mën a doon ci àddina, ngay nit koo xam da ngay soj di wér, danaa la ca wax la ma xam. Parce que man malheureusement ma jigéen.
Waaw.
Moi je suis fier griot, fier séréer, fier ajoor ak bawol bawol, fier murit. Mais dama bëggoon ñu delloo siwaat démb, nga ñëw man fi ma fekk baax. Damay wax ne leen kër gi yaay Lat Joor Ngoone Latiir juddoo, Lat Joor juddoo ci kër googu, sama baay ci kër googu la juddoo, sama maam ci kër googu la juddoo. Ñun doon nañu, ñun duñu géwél yuy séddale ndabi laax, duñu géwél yuy dem di ànd ki jigéen di jottali ay ndawtal, duñu ay géwél yuy per bu xar, duñu ay géwél yuy aldemba.
Ah papa, loolu liggéey la nag.
Non, dama lay, non, d'accord, am nañu ko moom, mais man duma ko. Xam nga man kan laa? Man ñi ma donn ci ginnaaw damel lañ doon daanu mbaa teeñ dee rek. Man lii laa donn, dem front. Man doonuma buur tëdd ci kër buur liggéey yi ba ñëw nga bokk ak moom di lekk, déedéet. Man lu buur dugal loxoom, sama loxo dugg ca. Boo ma laajee Idriss Seck xam na ma.
Ah, dégg naa nga ne sa xarit la.
Ah, sama rakk la, sama mbokk la.
Waaw, Idi moom dafa mel ni ngelaw li da ko yóbbaale, temps yi fay na de.
Waaw, Idi day maa ngi koy
Dama dëkk sax d'ailleurs, moom daal na mu fa amee woon doole, doole ji wàññeeku na trop.
Waaw, xam nga sunu borom moo bind noonu àddina at mu nekk. Xam nga Yàlla, jamono ju ne Yàlla dafay am lu mu indi. Dinaa la ci jox misaal.
Waaw.
Démb bi nga xamante ni Modou Lo ngi bëre ak Siteu, bi ñuy soufflé combat bi, mi ngi ma fekk dëkk bu ñuy wax Caameen ci ginnaaw ci Jolof. Ci rajo laa ko dégloo. 94 ba 2012 Képp kuy déglu rajo ci àddina mbaa làmb mbaa nga di ko seetaan, mën nga bëgg a déglu, mën nga bëgg a seetaan.
Dëgg la.
Mais Yàlla sunu Borom dafa indiwaat ay xale yoo xam ne ñoo leen formé, ku mel ni El Hadji Malick Ndiaye. Boo ñëwee tey, ku mel ni Pape Alioune Mbaye bu Walfadjri, et tant d'autres, et tant d'autres. Noonu la Yàlla lay doxale. Idrissa am na 60 at yu topp, te sama baay dafay wax ni loo gis desal da cee baax, te làmb ku ci yàgg ku la man fekk la ci.
Bien sûr.
Làmb ku ci yàgg ku la man fekk la ci, du ak maas dabante la. Idrissa nag li mu war a def yëpp ci politique def na ko ci àddina, parce que démocratie Sénégal ci PDS, Idrissa def ci suyee lu rëy, parce que bi nga xamante ni ñu ngi préparé muy jëli président Wade à 97 18, boobu jamono Idrissa fi dafa am sax loo xam ni mun naa la ko expliquer. Dama la ne moom bi muy dem jëli président Wade boobu, dañ ne su fekkee président Wade ñëwul, nañu jël Dansokho mu dem nekk comme tête de liste pour jàkkaarloo ak président Diouf. Te boobu ku ñu indi mu jël réew mi. Keroog bi mu yeggee France, Versailles, ci président Wade, dañ ko ne lu xew? Mu ni politique bi yaa ni ko du am. Mu ni président Wade yëf yi mat na. Idrissa moo tax ñu xam marche bleue. Idrissa moo nu jàngal naka la ñuy campagne, doo am xaalis te fexe ba dugg ci xoli nit ñi. Idrissa nu ko jàngal.
Mais jeunesse bi waxuñu loolu de.
Non, Idrissa 88, Idrissa 2000 kay. Xam nga jeunesse bi am na ñoo xam ni man bi may ànd ak Idrissa, ñooñu ñu ngi nekk ci seen ginnaaw yaay di bootu.
Waaw, bébé la ñu.
Ay bébé lañu. Ñooñu nag bu ñu dikkee, ñi ñu dajeel la ñuy xam, mais du ñu xam.
D'accord.
C'est ça là, c'est loolu mooy àddina. Noonu la àddina yi doxee ma jigéen. Maanaam jeunesse bi juddu yaa 4 ans ci ginnaaw, ñu ngi xaar chef d'état ba ñuy dajeel jamono, wala premier ministre ba ñuy dajeel jamono, wala député ba ñuy dajeel jamono. Mais li mënta nekk mooy course bu ñëw nga riw mool mënta nekk. Ku ko def dafa am loo xam ni boo ko fi xaaree rek da nga ko réccu. Maanaam nit du jeexal ak maasam ñooy jeex.
Dëgg la.
Donc Idrissa li mu war a def def na ko. Dafa jot nag am foofu boo fa jaaree ba yegg si fenn fi nga ba, parce que man bi may bàyyi groupe Sud Communication, am na ay nit yu ne Xaadim dañ ko liggéey, parce que ni mel Sud, bokk Sud, bokk ci ñi ko moom, xëy rek démissionné. Ma ne leen bàyyi naa, parce que li tax ma ne leen damaa formé ku ñuy wax El Hadji Malick Ndiaye.
Bu Sud FM.
Bu Sud FM ba as ba Malick man lu gën li ma man, te feeg maa ngi toog ak Malick ci plateau bi, kenn du gis Malick. Ma génn Sud démissionné, dàq ñu ma ndax mënuñu maa dàq. Au contraire, man damay bind ñu dàq nit, mais dama ne damay bàyyi Malick Ndiaye ñëw. Noonu noonu mel ci société yi. Même bi ma retraité RTS, dañ ma ne da ngay toog, ma ne leen xalaatuma ko ci àddina. Man am naa métier, man musuma def demande pour liggéey ci benn télé wala benn rajo. Télé bi damay soxla parce que dama am xam-xam, ñu woo ma ni ma kaay dimbali ñu, parce que amatuñu code de popularité, ma dikk wane sama xam-xam, sama talent.
Macha Allah.
Man musuma def defuma demande pour dem RTS.
Waaye RTS am nga fay jaar jaar quand même, parce que am na benn moment bu nga xam ne dañ la ne woon nga arrêté toog. Lu waraloon loolu? Loo defoon?
Waaw, boobu defuma dara, mais contexte day am ma jigéen. Xam nga Yàlla dafa dogal Idriss Seck noo ngi xamante mi atum 1987 88. Boobu Idrissa mi ngi luyee fi espace oto ne kër Baay Mamadou Dioum, mook Omar Gueye ak soxnaam su baax si. Bu ngoonee mu dox ñëw ci dibiteri bi, ma jaay ko yàpp. Boobu maay taxaw di jaay. Noonu la ñu xamante maa ngi moom ànd ci politique, muy sama rakk di sama mbokk. Ma xam xam-xam bi Idrissa xam, ndax bi Cheikh Anta Diop jàllee, Léopold Sédar Senghor jàll, te man nun nu judd, parce que nun avant indépendance la nu juddu. Ma côtoyé tuuti Senghor rek mu dem, Baye Abdou Diouf ñëw, mais Baye Abdou Diouf ak Senghor bokkuñu, parce que technocrate ak socialiste yi bokkuñu nuñ doon doxale. Léegi Idrissa nag inspiré ma ci politique gu Senghor ak Cheikh Anta Diop, ma ànd ak moom. Bi Yàlla dogalee ñu ànd ba atum 1988 mu gagné, ñu gagné élection yi, mu am coow. Baye Abdou Diouf jàll, président Wade dellu France, Idrissa dafa delluwaat jàngi. Bi mu dellu si waatee nag, ci lañ gën a jaxasoo ma ak moom nag, ànd di essence ci politique.
May lire Cheikh Anta Diop ci Idrissa, di lire président Senghor ci bëgg culture Idrissa ak bëgg environnement am, parce que Idrissa dañ jaxasoo ma ak moom trop ci biir.
Macha Allah.
Léegi nag ñu ànd bi Yàlla dogalee 2004 mu génn ci gouvernement bi, ma bàyyi ne ko dootuma dugg palais feek dellusi waatoo fi. Bi gis nga primature bii nekk tey jàkkaarloog palais bi, man maa yóbbu bagage Idrissa, ñoo ko jëlee building administratif foofu, maa ko sanc, parce que dafa ne chef d'état heure bu nekk mën na laa soxla, te bu la chef d'état soxlaa nga bëgg a jël auto, circulation bi amul njariñ. Mu ni building administratif jige na palais bi, mais fii gën a jige, ndax fii da ngay jéggi rek dugg. Deuxièmement mooy boobu primature ni nga xam ne ni lañ defee petit palais mu isolé wu, nga xam dina mën di liggéey bu wàccee. Idrissa génn building administratif parce que ministère yëpp foofu lañ doon nekk, ñëw ñu créer ministère boobu. Keroog bi muy génn ñoo ànd mu jéggi, ma taxaw ci buntu mu dugg, def 3 waxtu ak président Wade, génn ni ma suis plus premier ministre. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma Wade dindi ma ci gouvernement bi, bokkatuma ci, doonatoo premier ministre. Keroog point de presse bi ñu créé, bu ñu amoon journal bi, da nga gis président Doudou Wade bii tey ak Karim Wade ci ginnaaw Idrissa lañ taxaw allié ak moom, ne ko lu tax paa bi di la dindi, faral ko. Barke Rasulillahi, maa woote journaliste yu ñëw, mu def point de presse, ñu génn. Ma ne ko fii nga génn tey, mu naa ma ne ko feek duggoo fi dootuma fi dugg ci àddina.
Ah, kon looloo tax ñu dàq la RTS.
Looloo tax ñu dàq ma, parce que dama ànd ak Idrissa bi mu génnee prix, bi mu génnee ci gouvernement bi, mu génnee PDS, dama ànd ak moom dem, ñu ànd di xeex ba Yàlla dogal bi ñuy def suñu congrès bi ñu doon def pour dem élection yi, ñu ngi ko defee stade Amadou Barry. Ma téye ci loxo Idrissa, ma téye ci loxo Idrissa ne leen kii mooy président bi, kii mooy moo wuutu Senghor. Càpp ci après nag te boobu maa ngi wax Idrissa président Idrissa te du président. Loolu contexte bi moom moo ma dàq, mais Baye Ablaye Wade sax dàqu ma woon. Boobu dafa am ay ministère foo ko yone ci biir palais ba ñoo ko ne ki la gën a bañ ci àddina mooy Khadim Samb, te Babacar Diagne ko bàyyi ci télévision bi muy wax. Babacar nag di sama mag, di sama xarit, woo ma téléphone, ma ñëw bureau ñu toog, mu expliqué. Ma ni ko grand, mu naa ma ne ko man sama mag nga, ndax bi may roose ay dër en 1970 di dawal saret sa kër yaay laa daa añi Thiaroye sur Mer. Yaayam jigéen, Babacar Diagne yaayam jigéen ju mag la. Seen kër boo fa masaa dem Thiaroye sur Mer da nga naa ngéntee fi xew bés bu Yàlla sàkk. Doxandéem yi dawal saret ak a jaay taabal yépp ak a nooriwaan di ñëw këram, seen kër lañ daa lekk. Ma ne ko dama lay libéré léegi, man defuma demande pour liggéey si RTS. RTS dafa daanu, kenn seetaanatu ko. 2S feeñ asbekaay mbay suma rakk, ma di ko nuyu passe de passage, di ko créé Bantamba. Ñu ni ko ñu Babacar laaj, ñu ni ko Khadim Samb boo fexee ba mu ñëw RTS dina la indil dara. Babacar woo ma ne ko man bugguma feeñ, bàyyil may wax rek ñu di ma dégg. Babacar Touré woo ma, Omar Diouf Fall sama xarit sama rakk woo ma, Babacar yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Samay xarit ak samay kilifa yëpp woo ma ni ma comme Babacar nee nga sa mag la te dafa bëgg nga ñëw liggéeyal ko, demal jàppale ko. Ma dem waxtaan ak suma yaay bu ni ma comme nee nga sa xarit la, sa mag la, demal nga jàppale ko, mais bu ko laaj xaalis. Kere bi ma Babacar woo, mi ngi dund, baala ngi dund, woo ma ni ma ñaata lañ lay fay? Dama ko ni 5 dërëm par mois.
5 dërëm?
25 francs.
Waaw, 5 dërëm nag papa, lan la mën nag ci ko yor kër?
Babacar ni ma demal, ma dem mook baal ñu waxtaan ci ëllëg sa ñëwaat ma ñëw, mu ne ma Xaadim, wax ma ñaata nga bëgg ñu da ko fay solde, ma defar décret bi, signé ko. Bu subaa ñu embauché la nga nekk fonctionnaire la. Ma ne ko 25 francs. Après mu ni ma lu tax? Ma ni ko bala ngaa mos a liggéey rajo mbaa nga liggéey télé, da ngay am bac plus 4, jaar CESTI, def stage 6 at, man a làkki tubaab, xàmmewuma R ak C ak D. Kër gi am 1000 personnes, lum néew néew am na 100 journaliste, am na journaliste sportif. Yàlla sunu borom dogal ngeen yaakaar ma ci ni mën naa relever défi bi, ngeen woo ma, loolu mooy doon sama payoor. Mu ne ma tu as raison.
Macha Allah.
Ma ne ko ba d'ailleurs sama yaay def ma ne demal, mais bu laaj Babacar xaalis, ne ma nag yaa ngi dem RTS waaye leneen dana ñëw.
Incha Allah.
Loolu tax bi may créer lëngoo mouvement bi, ma am ci facilité parce que su ma ndeyee ko waxal te moo doon suma sëriñ.
D'accord, ñu dugg ci làmb ji. Gis nañ ci biir at bi changement yi ci am jëm nag ci président bu CNRA. Coow li bari woon ci bi ñu ne waa ji mandaawam jeex na, Bira Sène.
Avant ñuy fal président bu yees bi, coow li bare woon na ci lool. Yow, jamono jooju ban taxawaay nga amoon bi gars yi di laaj? Même Bécaye Mbaye sax waxoon na pour ñu jox ko kii bi mu jiite affaire yi ndax xam na ci dara. Mais finalement ministre bi daal ba ñu waxtaanee daal, ki ñu tànn mooy arbitre bi.
Waaw, man bi ñu xam nga man CNG, man musuma bokk CNG parce que CNG, xam-xam bi ma am ci làmb amul kenn ku nekk CNG ku ko xam, ku ko am.
Ah déet kay.
Nañ ma woo, ku ko weddi na ma woo ñu toog, ndax li ma def def nga ko. 92 bi ñu créé Gaston Production ba 94 bi CNG di ñëw, maay arbitré combat yi. Man maa arbitré Birane Koumba Aline Diouf, maa arbitré Forman Birane Koumba Louga. Boobu Abdourahmane Sow mooy ministre de l'Intérieur, Aminata Mbengue Ndiaye nekk ministre de la Femme. Man maa créé Gaston Production avec 700 000 francs capital, maa créé Mouniang Production avec 200 000 francs capital. Man maa jëkk a tëgg Tyson fay ko 150 000, man ak Mor Fadam. Maa jëkk a tëgg Yékini fay ko 100 000 francs contre kaddu gi. Maa jëkk a jëli Bombardier Mbour indi ko Dakar woon ko Gaston Mbengue. Muy ñetti yëf yoo xam ne amul kenn ku lay wax ni def na loolu. Bi may def loolu, ñii nga xam ne ñu ngi nekk tey ci làmb ji di soow ci CNG bi, ku ne bëgg cee bokk, booba yaa ngi ci bañ école, nekk primaire wala nga nekk CM2 wala CM4. Ma bëgg ndax 69 ba fii ma toog du ma seetaan lu làmb ci àddina, musuma seetaan football, xaw ma basket, xaw ma handball, xaw ma volleyball. Làmb laa choisir. Mais ba pare ma nekk promoteur, jënd licence di tëgg ay làmb. Kon xam naa arbitre, xam naa nu ñuy créer pour nekk promoteur, xam naa mbër yi parce que bëre naa. Booy Kayre bii, Papa Diène Kayre, maa ko jëkk a jox séer mu takk, di ko may benn, di ko daan sumbu jun mi ngi dund. Man nag du ma jël témoin ku dee, kuy dund rek. Du ma jël ku dee, du ma jël ku lu, du ma jël ku bëtam neexut, du ma jël ku fi nekkut. Ku fi nekk laay jël témoin. Booy Kayre booba, Kayre un nekk écurie Mermoz ak ku ñuy wax Serigne Kane ak Forman Kamal Salame, yàlla na ko Yàlla dolli ay leer, ak Modou Pouy, yaa ngi dégg, ak Kayre 1, ñun ñoo créé écurie Mermoz. Man defuma ko métier, mais boobu damay entraîner di sport ba pare damaa mën a bëre parce que bëre fa ma juddoo, boo bëree, boo juddoo rek bëre. Yooyu yëpp di suma cursus, mais musta tax ci àddina ma jéem ne naa doon bokk CNG wala ma doon fa membre wala ma doon fa dara, soxlawu ma ko. Mais bi ñu demee ba nga xam ne Yàlla sunu Borom dogal na docteur Alioune Sarr dem, ñu indi Bira Sène, dama doon ñaan Yàlla sunu Borom ku jeexal menn mandat dem, parce que Sénégal loo ko dénk bu yàggee moomeel la koy def. Moo tax man bi nga xamante ni ministre bi ñëw na dajale CNG, demuma.
Ah, demoo woon?
Non, yëgaluñ ma ko parce que président CNG yëgaluma ko, ministre bi yëgaluma ko, kon du ma dem. Musuma dem. Mais biñ ma woo, bi ma ay journaliste seet see, dama ne leen ñaari candidat laa am. Ñu ni ma kan ak kan? Ma ne leen candidat, parce que man ñi doon wax ne CNG na dem ci laa bokk, def naa ci ay émission. Dinaa la ci jox benn anecdote ba ci wax. Dama ne dañ doon ku yuut lañ doon jooy, muy docteur Alioune Sarr, ñu indil ñu koy wàccu.
Ah.
Mais bien sûr.
Kon Bira daa tële.
Ah oui, loolu wax naa ko ci télévision yi. Moo tax ñaari candidat, benn candidat bi ci mbokk laa ko teguma ko ci dëgg, muy Bekkaay. Dama ne su Bekkaay dee def compétition ak Malick Ngom, Bekkaay laay faral ndax mbokk la, rakk la. Waaye président CNG bu baax bi mooy Malick Ngom, arbitre. Wax naa ne yéen ñi couvrir làmb yëpp nañ xool, mooy arbitre bi arbitré pendant peut-être 20 ans wala 15 ans wala 10 ans wala 5 ans, mooy ki gën a néew ay avertissement lu mu avertir mbër.
Moom kii.
Actuellement président CNG Malick Ngom, bu yeboo ngeen dem ci archives yi ngeen xool, mooy ki gën a néew lu mu joxe avertissement. Tolérance dafa am, tolérance am dal. Xam nga arbitre bu fekkee da ngay arbitrer, da ngay am fit, am gàllaaj, ba pare nga dal.
Mais gars yi xeeb nañ ko de.
Lu tax ñu xeeb ko?
Xaw ma, am na ñoo xam ne dañ koo xeeb de.
Non, ci ban baas lañ ko xeebe? Ñi ne xeeb nañ ko, da nga mën a diw nee na nañ ko xeeb wala gars yi dañ ko xeeb ndax nangam.
Nañ xale la et puis paa yi ñoo ko gën a nekk ci gën a xam làmb ji.
Malick Ngom moom ak Diomaye.
Waaw, te dañu soxla ay jeunes.
Non, tontu naa rek, jeex na foofu, nañ tëj boobu paas. Malick Ngom moom ak Diomaye.
D'accord. Léegi le roi des arènes, ñëpp xam nañ ni Modou Lo la. Ci ay jamono ci ginnaaw, famille Ali Ndiaye créé fi benn couronne bu ñu tuddee empereur. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci biir làmb ji, lan moo tax contesté wu leen?
D'accord naa ci.
Ñaari roi mënul.
D'accord naa ci 100% ci empereur bi.
Ah.
Laaj ma lu tax.
Waaw, lu tax?
Roi des arènes biñ koy créé, ñoo ñuy wax ñëpp kenn juddu mbaa boo juddoo yaa ngi bootu. Maa jaay billet yi ndax 54 combats laa gém Manga 2 man Khadim Samb, 50 combat ak juróom benn, mooy seul lutteur boo xam ni mosuñu koo dóor mu daanu, musta dem ardo. Manga 2 buñ la nee 50 combat ak juróom laa ko ñeent laa ko gemb, yoo xam ne bu ne bokk naa ci ngembam cummi kaayam. Roi des arènes am na lu mu fi fekk jëlee ko fi, kon roi des arènes am na lu ko fi war a mën a jële ndax dafay yokk làmb, ndax roi des arènes dafa fekkan drapeau arène sénégalaise. Bu ñu tegee drapeau bi, ku ko gañee la commencé ci ñoom Cheikh Mbaba, Treize Ndiir, Thiaw Mbaaw, Boy Naar Fall, Robert Diouf, Mbaye Guèye le Tigre de Fass et tant d'autres et tant d'autres. Kenn ku ne da nga ko yor, am ku ko jël ci yow, parce que boobu roi drapeau arène sénégalaise. May nuyu sama mag Alaaji Moussa Thiam, yàlla na ko Yàlla dolli wér. Soo ko gañee par force, bu dimanche da ngay gemboo 12 sër tamay topp la nga dukkatee sa kër Ndakaaru, màbbu topp la wala fu mën a doon. Boo ñëwee bu làmb ji tasee, ñu jox la 6000. Mujj na yokk nañ ko ba 12 000, ndax boobu mbër du passé 100 000 wala 150 000. Waaye dimanche bu nekk, yow mi yor drapeau bi, da nga gemb dukkat ñëw indi drapeau bi ci arène sénégalaise wala Baye Gaynde wala Robert Delmas wala fu mën a doon. Loolu di dox ba 1980, 79, ku ñu wax Jaafara Aan, travaux communaux la nekkan, mi ngi dëkk Rue 6, jàkkaarloo kër Alaaji Moustapha Ndiaye. Jaafara Aan ak Alaaji Moustapha Ndiaye ak ku ñu wax Boubacar Seck notaire, nekkoon na député, ñoo créé ne, ndax boobu Alaaji Lamine Diack, ñoom sama papa Ngiraan Ndooy, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin.
Ngiraan Ndooy mooy premier africain bi nga xam ni moo bokk ci ñi fexe ba confédération africaine ci lutte am avant indépendance. C'est Ngiraan Ndooy ak Fall Adrien ak góor gi Balla Niass ak góor gi Moussa Ly. Booba lamb ju ne am na ko ko yor. Booba Baye Moussa Ly moo yoroon lambi Joolaa, Fall Adrien moo dëkk Rue 1. Booba Fall Adrien booba moo dugal sax Robert ci bëree, et tant d'autres et tant d'autres. Léegi nag biñ demee ba 79, 80, ñu ni roi des arènes dañ ko war a créer, buurub làmb ji, parce que fekk na booba Manga daan na ñépp, Mor Fadam feeñ daan ak ci côté Manga daan ci côté, ndax Manga dafa daan ay moroomam bañ jeex, mu daan ay magam, dellu siwaat, Mor Fadam feeñ di poids lourd. Ñu jàpp ni Mor Fadam mbër bi moo xam ni mën na bëreeg Manga, te champion boo ci yàggee gars yi dañuy bëgg nga daanu. Ñu créé roi des arènes. Ñu bëre ko stadium Iba Mar, stade Iba Mar Diop. Billet 800 francs lañ doon jaay keroog. Fay Manga 800 000, fay Mor Fadam 600 000. Maa doon jaay billet yi, maa ku ñu wax Baye Kaala, dibiteeri dollar ci premier garage fii poste mi di nekk. Bi ñu bëree ñu niil ramas, Manga daan ko, doon roi des arènes pendant 10 ans daanu. Maanaam CNG bi mu dikkee yokku ci dara, wàññiwu ci dara. CNG, docteur Alioune Sarr nag am na mérite, maa ngi koy félicité di ko ndokkeel. Xam nga bi muy ñëw ci làmb ji, ñaata mbër a am kër?
Waaw.
Ñeenti mbër a am kër Sénégal, yi ci des ñëpp seen kër bàyyi lañ dëkk mbaa ñu luye. Buñ demee tey ba làmb am sécurité, ba mbër yóbbu baayam Màkka, yóbbu ndeyam Màkka, mën a dem France, dëkk ci taaxam kaw, am 4x4, docteur Alioune Sarr moo sécuriser làmb ba làmb mën a am sponsor, ba sponsor Mën a fay ay millions ba mbër mën a am teraanga.
Mais papa, ci côté sécurité bi, xanaa sécurité si mbëri la yem, parce que bu làmb amee rek, ñi dëkkee ci boobu stade yi fitna la ñuy nekkee.
Loolu d'accord naa yow 100%. Loolu jooy naa ko parce que dama ne CNG mbër rek la sécuriser ak boppam. Sécuriser wul amateur, sécuriser wul ki dëkk ci entour de la lutte fi ñuy li bëree, sécuriser wul journaliste, sécuriser wul caméraman, sécuriser wul géwél bii woy, sécuriser wul kiy tëgg, sécuriser wul arbitre, sécuriser wul kenn. Moo tax CNG li mu war a mu am faa yu dul jeex. Te ni ma leen doon songe di leen wax li ñu war a def. Normalement CNG bi li muy jekk, li muy dagg ci xaalis di ko téye.
Ah, ñoom Balla Gaye jooy nañ ko ba sonn.
Maa ngi ñëw doom. Li ñuy dagg ci xaalis waram nañu làmb ji bu desee, bu ñu nee dimanche tey bu dellusee comme combat bi aman démb, ñu assuré mbër yi, assuré ku dugg ci stade bi, ñu assuré la ba lu la fi dal assurance man laa jël en charge.
D'accord, léegi kon su ma la déggee yow, bu empereur bi bu ñoom Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye bu reyee roi des arènes sax garaawul ah.
Non, mais roi, xam nga dama la ne.
Waaw.
Dama la wax doom ne la làmb ku ci yàgg ku la man fekk la ci. Roi des arènes yàgg na fi, dafay war a jóge. Ñu indi lu ko ndax empereur, xoolal empereur ñaata lañ lay fay boo ko gañee bu dimanche. Xam nga Balla Gaye ñaata lañ koy fay? Ay millions lañ koy fay par weer.
Waa léegi Modou Lo mi yore couronne bi ngeen bëgg a rey nii rek suuxal ko.
Non, Modou Lo kenn du ko suuxal, Modou Lo kenn mënu ko suuxal.
Mais papa, yaa ne na fi roi des arènes jóge.
Mais dama la ne Modou Lo moom ci boppam, xam nga Modou Lo ku am xam-xam la, maa ngi koy féliciter solennellement démb. Ndax Modou Lo maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan, Yàlla may ko wér, di ndokkeel Siteu.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax Siteu li mu am démb ci Modou Lo men mbër musu ko am ci àddina. Modou Lo musul dem ardu ci àddinaam.
Déedéet.
Musul am. Donc Modou Lo moom ci boppam xam na ne làmb dafay dox, ndax Modou Lo bi muy ñëw bokk na tey ci mbër yi ëpp lu muy feeku ci àddina. Roi bee ko ko may. Mais empereur dafa indi, dafa yokk kase bi.
Dafa réformer quoi.
Dafa réformer, yokk kase bi. Dafa empereur dafa dikk yokk kase bi, yokk avantage ci kase bi. Loolu Modou Lo du ko bañ parce que Modou Lo nit ku baax la. Di ko féliciter. Démb li ko génne ci bés bi, li ko ci génne ba mu génn ci façon bi mu ci génne.
Yombul.
Non, yombul, ndaanaan la.
Déedéet.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
D'accord papa, ñu ngi jëm ci waaj jeexal.
Oui.
Bëggoon naa nag balaa may jeexal, parce que année bi wax ci bari na trop. Ñu gis ku ci mel ni ay Moustapha Diakhaté, ñoom Adama Gaye, yenn autorités yi yëkkati baat yu ñaaw yi di ko jëmale ci askanu Sénégal, parce que soo demee bay wax ne képp ku votel Pastef rek da nga alku, yow en tant que mag, en tant que kilifa, est-ce que wax jooju jekk na pour ñu koy génne ci penc mi?
Non, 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 non. Xam nga soo gisee nga ni ma heure bu ñu la laajee nga ni duma ci wax.
Yii tax mbaat.
Wax su baree asaka génn.
Wallaay.
Man def naa 35 ans ci rajo. Wax naa 30 at. Wax 20 at ak ci télé. Dafa am boo gisee may wax nañuy mesurer parole yi, dafa am solo. Ndax am réew soo ko waree jiite, wala nga bëgg koo jiite, wala nga mën koo jiite, wala nga mën a am doom ju ko jiite ëllëg, am na loo xam ni waroo koo yëkkati di ko wax ca askan wa. Xëy na ni mu ko waxee, ndax Sénégal wax naa ba tàyyi ne leen nañ fexe ba dégg olof. Xam nga alku baat la boo xam ni baatu wolof la. Di nga gis nit tey comme yow fii nga ñëw fekk ñu bari di fi dugg, nga fekk nga fi ay nit, boo génnee ay dugg nga fàtte fi sa dara, nga génn ba dem ci sa oto, sa xel dem ci nga ni eh man de alku naa, fàtte naa sama nangam. Mais nag ci politique la ñu nekk. Bu ñu demee comme réew mi transcendé guñu wolof, transcendé wuñu tubaab, transcendé wuñu arab, kuy wax da nga war di peser sa ay wax ak say mots.
Di ko seet.
Muy état, di opposition, di société civile. Société civile sax moom amul Sénégal.
D'accord. Waaw, ci ginnaaw itam, comme dañuy jeexal année bi, Du ñàkk ni peut-être am nga lu loo xamante ne nii gis nga ko, donc peut-être moom ngay tëjee. Mais balaay loolu, Macky Sall bi muy campagne ci élection législative yi ñu weesu, gis nañ ko mu tagg la, gërëm la, sant la ci sa taxawaay bu rafet. Xam nga Sénégalais dafa mën interpréter. Ñenn ñi da doon nee ne da doon gaaruwaale Hadji Mbaye Pekh di la gërëm yow, ndax yéen ñaar, ñenn ñi nee nañ fu ngeen tase rek peut-être parfois ay xëccante ay micro, ay yooyu ci ay mag. Est-ce que gars yi tamit parfois duñu xaw a am tuuti lu leen bett ci seen doxalin yéen?
Non, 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 nit ñi dañuy juum. Peex suma rakk la. Peex takkal naa ko ñaari jabar. Peex aawam Binta, maa ko jëli pay pay saret laa ko jëli ci. Boobu maak peex kenn amul 25 at.
Ah, loolu yàgg na.
Enn mbay, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, maa ko takk, maa ko jëli. Kon peex maa ngi moom musuñu xëccoo ci àddina, musuñu gaaruwaale. Benn mooy président Macky Sall. Peex kere bi bàyyam génnee àddina, peex taal ñetti gan la am yu jógee Ndakaaru: man, ma Jóob Sekk biti loxo Sembène, bàyyi bes gaay Jóob ak Ousseynou Diaw. Boobu xamul nit Ndakaaru ku dul Ablaye Naar Samba ak man. Kon peex suma xarit la, suma rakk la, ma di ko nuyu. Peex, président Macky Sall mënul gaaruwaale peex. Li ma président defal man, soo ko xaajee, soo xaajee lim defal peex 10 yoon, lim defal peex ko ëpp. Barke Seydine, lim defal peex defaluma kaar ba.
Waaw, kon du tax peex fare ci Amadou Ba léegi?
Non, loolu xaw ma ko dégg. Dama la ne Président Sall, oto bi mujj a may peex 80 millions lay jar.
waaw.
Bi mu accidenté, ànd ak moom accidenté, peex a ko wax ak xaw ma 30 millions, xaw ma 20 millions, moo ko sëñ Modou Mbacke Baara Dolli. Ñaari oto yu ma xam, benn bu ci ne peex a ko dawal ñëw ni président Macky Sall ma ko may, te man xam naa ni mi ngi may dégg, sama rakk la, sama xarit la. Kon président Macky Sall mënta gaaruwaale peex. Président Macky Sall lu muy gaaruwaale peex? Sa géwél koo xam ni kii ànd ngeen, waxal na la lu ne ci àddina, teral nga ko teraanga bu dul teraanga jinne ci àddina, lu ne ci àddina. Ma peex bu xamee Amadou Ba, Macky Sall la tax mu xam ko. Man bi may ànd ak Amadou, Amadou xamul peex. Booba Amadou benn géwél la xam ci Sénégal, muy Mansour Mbaye, Alaaji Mansour Mbaye, yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Allahumma amiin.
Parce que Alaaji Mansour bàyyi Amadou Bala loo tax Sopaar mi nga xam ni mooy taawu Alaaji Mansour Mbaye moo mas a nekk attaché de cabinet Amadou Ba ci àddina. À part Alaaji Mansour Mbaye ak Sopaar doomam, Amadou xamaatul beneen communicateur ci 25 ans yi jàll bu dul man. Mi ngi may dégg, xëy na bu tukkulóor, mais ci olof man la te du ma weddi. Xam nga Amadou, damay wax ne li ma la wax ne la bi ma koy xam di ma xam, xamul Macky Sall, man xamu Macky Sall.
Dëgg la.
Xam nga loolu ñoom ñëpp ñu ngi dund. Mais président Sall, dama koy ñaan rek mu muñ, ndax ku boot bukki xaj baaw la, te gileem gi jiitu la gileem yi màtt. Waaye bu doon teraanga, président Ablaye ab peex suma tey, il faut ñu bàyyi àddina noonu lay doxee. Peex, Baye Ablaye Wade, peex tudde na Baye Ablaye Wade doom, Baye Ablaye Wade dugal ko ci comité directeur u PDS. Mais bu fa wërsëgam jeexee ak ànd ba jeex, dafa dem feneen. Ñëw na ci président Macky Sall bi muy ak bi ñuy accidenté moom Modou Mbacke Bara Dolly, président Macky Sall la topp.
Dëgg la.
Boobu toppul Amadou.
Kon daal
Ba mu accidenté, président Sall ko jox oto, faj lu ko, dem CFA woowu jël wàcceel ko 4 4 4 bu bees pour teg ci millions yu bari, ñoom ñaar kenn ku ci nekk mu jox loolu.
Kon pour ñi xamul, yéen ñaar seen diggante dara am?
Non, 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 peex man amul benn communicateur ci Sénégal bu may amal problème, ndax bokkuñu fu ñu nekk, bokkuñu lu ñuy def. Pratiquement su événement mu duñu gisee. Peex nag sama xarit la, ndax fi ma jaar ak moom, nit koo dem bay ba mu takkal la jabar ngénteel la, takkala la jabar ngénteel la, kooku am naa sama soxna soo xam ne bi ma koy ñaani, peex laa yebal mu ànd ak président Idi Thiam. Ñoom peex léegi la nii bi ma amul jot, amul jot moom ci boppam. Mais peex bis bu Yàlla sàkk ci àddina dibiteeri la daa toog ba 5 heures du matin ba 6 heures kullu yow mi. Donc musuñu am benn problème ci àddina.
D'accord.
Am naa ci nag ay rakk yoo xam ni yu ma jigéen, ku mel ni Texe Sàmb. Texe Gànjool la dëkk, communicateur la, waaye moo ma gën a jigéen ak géwél yépp.
Ak ku ñuy wax Bassirou Thiam. Ndax jigéen am na, waaye gën a jigéen am na. Waaye ñëpp laa jubóol nag. Géwélu jigéen yi, kenn ku ne xam na ni Ndeye Fatou Ndiaye sama rakk, sama xarita. Ndax àddina nit amul lut ku ko fonk ak ku ko yëg. Dinaa jox benn anecdote. Man Babacar Touré mooy sama xarit, moom la sama maam ànd nag maamam. Ki ñu tuddee bàjjanam Adja Sodou Touré am na juróomi doom, ma nga sama kër. Mais man Sidi Lamine laa gënoon jege ci Babacar Touré, Sidi laa gënoon jaxasool, Sidi laa gënoon dugganteel. Daanaa am soxla ci Sidi laay dem wax ko ko.
En 2 minutes, sa diggante ak Sidi, parce que temps bi daanaka jeex na.
Ah non, Sidi di ko ñaanal nag Yàlla suñu borom yokk ay leeram ci barsàqu Cheikh na Ahmad Tidiane.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Nit ku jàmbaare, nit ku am jom, nit ku gore, nit koo xam ni kii dundam yëpp ci nit ñi la ko def. Tey am na ay patron de presse fayuñu Sidy Lamine Niang, Sidy Lamine Niass bor. Ndax patron de presse bu ñu mës a jàpp, mbaa ñu tëj sa kër, mbaa ñu indi la problème, Sidi Lamine dana indi dooleem, indi wal fajiri ba pare jël ay millions jox la. Man am na ci ñu ma xam. Te am na fi problème, patron de presse yu bari dañu daw dem tafu ci état. Doomam am na fi problème, patron de presse yu bari dañoo daw tafu ci état. C'est malheureusement, c'est dommage. Moo tax Sidi dama ko xooloon mu di as gor, di jullit, di jàmbaar, jàpp ma nag, bëgg ma, fonk ma. Daf ma doon wax ni ma dafa joxoon secrétaire am ndigal ni ko Xaadim Samb amul benn heure ci àddina bu may seet bu ma gisul. Foofu laa xamee Adja Si, fa laa xamee Adja Bitey. Danaa la jox lu gën a wér sama digganteeg Sidi. Sidi lekk mus cee wóolu kenn kuy jaay yàpp ci àddina ku dul man. Soxnaa ma ngi fi, ay rakkam a ngi fi, ay doom a ngi fi. Bu dee ndawal gu ñu lakk, maa koy defar sama loxo. Bu dee xar mu mu soxla, man lay wax ne naa ko jënd rendil ko sama bopp. Maa koy jënd, rendi ko, ñu fees ko, ñu indil ko këram. Noonu laa àndoon ak moom. Egg nañ ci jaxasoo gu ma jaxasoo Sidi, ndax daf ma fonkoon, daf ma ne jàmbaar nga. Bu dee ci làmb ji ma rek liggéey ba retraité, maa créé Gaston Production, aw ma ca dara. Maa créé Muña Production, aw ma ca dara. Ligue Nicolas maa ko jëkk a woon Bombardier ci àddina, maa ko jëkk a toogloo ci rajo wax loo ko. Mais Sidy Lamine ma jëkk a jox billet màkk ci àddina ci làmb. Kere bi ko Ligue tuddee làmb, ma wax baat bi ne kenn musuma teral ci làmb. Sidi ni ma bu subaa danaa la teral, bët set mu yónnee ma billet màkk.
Macha Allah.
Waaye li ëpp loolu lépp amul solo. Li ëpp loolu mooy fonk gi ma fonkoon ak wóolu gi. Wóolu ma ba di takk soxna ni ku sant Ñas du ci bokk, ku sant Siise du ci bokk. Yéen ñii laay tànn: Babacar Touré, Abdoulaye Ndiaga Sylla sunu mag, Omar Diouf Fall, Abdou Latif Coulibaly. Moo ba ma ñëw mu ni ma guro gi ak warugar bi sa loxo laa koy teg. Doomi Boubacar Diop bu Tëngéej promotion am nañ njaboot moo Sidi, ma koy nuyu di ko ñaanal Yàlla. Loolu jaar nañ ci ak Sidi. Boo demee ci certificat de mariage ba ca jàkka ja ca aselem Tëngéej, jàkka ja Boubacar Diop promotion di jullee, signature ba da nga gis ñu def carte d'identité sang Sàmb, sama tur maa signé ci benn boor bi.
Macha Allah.
Maa joxe takk gi ak ndagaan gi, maa joxe waru gar bi.
Am na solo.
Kon Sidi foofu laa jaar ak moom pour wax rek ni nit ñi dañuy seen ay nit ànd, duñu xam lu tax ñu ànd. Dañuy seen ay nit, man ñi ma gën a jege dëgg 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 dëgg, jaxasoo ak ñoom ci ay affaire, mais du ma ànd ak ñoom.
Dëgg la.
Soo xoolee tey as ndaw bii, dinaa toog at duma dem këram, te moo ma gënal ñépp ci àddina. 40 ans laa ànd ak moom, mosuñu am benn problème ci àddina. Loo mosu dugal sama loxo bala moo génn loxol aasa ko ca fekk. Te moom laa gën a néew lu may dem këram ci Sénégal. Idi Thiam tudde naa ko doom bu am 25 ans, ingénieur la. Dinaa toog at du ma dem këram.
Dëgg la.
Nit su fekkee da ngeen a jaxasoo dëgg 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 dëgg, da ngeen di dem ba rusante, di fréquentante. Bu farata amee rek ngeen def ko, bu jeexee kenn ku nekk dem.
Dem sa yoon.
Mais Sidi, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Ouais. Dernière question mooy président Diomaye, ñu ngi dugg ci at mu bees. Daanaka li ñu doon laaj yëpp jox nañ leen ko, jox nañ leen pouvoir, jox leen assemblée. Léegi yow say attente, peut-être am nga looy xaar ci ñoom, rawatina nag ci at mu bees mi ñu fas yéene dugg muy 2025. Ñu ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu fekkee, Yàlla may la weer ba nga fekkee lépp.
Amin, ñun ñëpp.
Peut-être am nga message bu nga xam ne fas yéene nga ko lancé Diomaye ak premier ministre bi Ousmane Sonko.
Waaw, message bi ma leen di lancé Malheureusement sax am na sujet boobu bëggoon waroon dugg ci suma digganteeg Diomaye, xeex bi ma xeex ak moom 5 at.
Waaw, fa Ndingler coow li, ah, nga kiiwaale ko ci rek, brossale ko ci.
Boo gisee Diomaye, man am naa ci moom yaakaar bu fekkee ñi mu àndal dañ ko jàppale, ndax 5 at laa dajeek moom, ndax suufu Ndingler, Babacar Ngom sama xarita.
Sedima.
Sedima xaritoo gi nag ca maam ya la woon. Ma dëkk diggante ñiig ak saate, Babacar dëkk Gaawaan. Sa caméraman bi dana ko xam, xam na fi ma li may wax. Babacar Gaawaan la bàyyam juddoo, Baye Ablaye Ngom ak yaa Kumba Kaba ñoo ko feeñ. Moom nag Pikine la juddoo. Ma su ànd gi sunuy maam àndan ci tooli xare yi, ndax kere bi nga xamante ni Lat Joor Ngoone Latiir mi ngi dajoog ci Yaasin Joor Gala Gànne ci Sambe, xare booboo tax sama yaay gisut menn maamam. Ci xare boobu lañ rey maamam yépp. Moo tax dëgër bopp gi ak lu ma gëm duma ci jóg ak ñimeñ gi foofa laa ko doonee.
Dëgg la.
Xare boobu tax sama ndey gisut menn maamam.
Toba ngi ree de.
Waaw, xare boobu tax sama ndey gisut menn maamam. Maam mi suma ndey dese woon muy ku ñu wax Mbàmb. Xare Amari Joor Bor Sumbisaan ak Birima bi ñu xeex booy dugg Bambey ci tool yi boor ci Sinjaan, foofu lañ ko reyee. Mais loolu laa àndee ak Babacar. Bi Yàlla dogalee Babacar bëggan suuf su mu liggéeyee, man ma dëkk Mbuur, ndax dama am samay xarit yu dëkk Mbuur, ma dem Mbuur takk fa soxna di fa liggéeyee. Mbuur laa ëppee activité actuellement ci Dakar, xam nga. Babacar di suma xarit, ma dem ci Samba Fall. Samba tudde naa soxnaam doom, ñoo taxaloo ay kër, maa ngi moom ci Grand Mbour. Ma wax ko ko, mu ne ma da ngay dem ci Mansour ngeen ànd. Ñu ànd ak Mansour. Booba Ousmane Lo mooy maire Sindia, ci jamonoy Baye Ablaye Wade la woon. Xewut ci jamonoy président Sall de. Boobu Diomaye ngi door a génn di dugg ci administration. Ma dem ci Ousmane Lo, maire Sindia, ni ko dañ bëgg suuf suñ béyee. Mu ni am nañ 300 hectares yoo xam ne mi ngi ci Jilaax, am na 70 ans wala 100 ans kenn musu fa def dara. Booba Thierno Diagne mi nekk tey maire Sindia mooy adjoint au maire. Ma ànd ak Thierno Diagne, Ousmane Lo yebal ñu ca jamonoy Baye Ablaye Wade. Booba ñu ngi ci fin premier mandat Baye Ablaye Wade wala début deuxième mandat, ci début deuxième mandat Baye Ablaye Wade. Ba ñu demee, ma xool suuf si, comme xam naa suuf, doomi béykat laa, ma ni ko soxla nañ fii. Babacar ni ma léegi naka la ñuy def? Ma ne ko da ngay def procès. Mu def procès pour Sedima, pour fu muy béyee ak fu muy créer ay usine ak fu muy sàmme et tant d'autres et tant d'autres. Suuf si du suufu Ndengleer, suufu Jilaax la. Tool bi ak Jilaax 1 kilomètre la. Ndengleer mi ngi bokk ci commune Ndiaganiao. Ndengleer ak tool bi mat na 6 kilomètres. Boobu ku ñuy wax Jibi Diallo bi nekkoon sous préfet Dakar moo nekk sous préfet Fissel Mbadane. Man mii maa dox ci laa ci booba ku ñuy wax Gànna Ñing mooy maire Ndiaganiao. Diomaye nag dugg ci politique bi, politisé ko.
Ah, Diomaye daf ko politiser.
Ah oui, parce que moom xam na ne suuf si suufu Jilaax la. Commune Jilaax moo joxe suuf si, village yu Jilaax moo joxe suuf si, ndax village yu Jilaax mi ngi bokk ci commune Sindia, Ndengleer mi ngi bokk ci commune Ndiaganiao. Suuf nag, ki nga xam ni digganteem ak tool bi 1 kilomètre la ak ki nga xam ni digganteem ak tool bi peut-être nag am na luñ fa am, te loolu sax yaakaar naa ni président Babacar jox na leen ko. Mais fi ma xamee dëgg-dëgg yi Diomaye cohérent ci wax, ndax baat bi nga xam ni 5 at yi ma jàkkaarloo moom, dañ dem ba préfet Mbour wut terrain neutre, dañuy wut benn hôtel wala dara, fa la ñuy daje. Fee la Diomaye toog, ma toog fii, muy défendre cause am, may défendre sama cause, ba Yàlla jox ma ma am bàyyi 2 ans ba am titre foncier. Man maa loolu defal naa ko Babacar, te bi antay dem élection ànduma ak moom.
Dëgg la.
Donc nit ñi, il faut que ma jigéen nit kenn ku ne, damay wax gars yi ne leen nungul naa kenn ku ne fi mu far, nungul naa kenn ku ne wasilaam, nungul naa kenn ku ne la mu tànn, mais kenn ku ne da nga koy nungul la mu tànn an ma jigéen.
Bien sûr.
Boo gisee man ma ne leen Diomaye xam naa ko de, ndax dama natt ma visionné waat éléments yi ma am ci moom yépp ci bi ñuy xeex. Benn wax bi mu waxoon ca départ ba ci fin bi, boo ko ndax soo ko dégloo, soo delluwaat ci waxam, wax bu mu dégg di nga tudd mu tudd ma ci.
Xaadim Samb boobu nekk RTS.
Ndeysaan.
Donc foofu laa jaar ak moom. Donc li ma leen di conseiller mooy am réew boo fa nekkee, seen famille bu amee xamuñu ko, ministre musu caa bokk, gouverneur musu caa bokk, préfet musu caa juddoo, chef de canton musu caa juddoo, nga am 40 ans dugg kaso, génn 15 fan jiite réew ma, dafa am loo war a delloo Yàlla njukkal. Xam nga looy delloo Yàlla njukkal?
Muy?
Jéggale ak jëlale.
Macha Allah.
Ndax mbott yi tëbandoo ci nawet, ku leen tàcc sa tool booy. Joomaay dafa bari liggéey. Joomaay ki feebar moom lay xaar. Joomaay ki bëgg yoon wu mu jaar moom lay xaar. Joomaay ki bëgg lu mu dunde moom lay xaar. Joomaay ki béy bëgg koo jaay moom lay xaar. Ki bëgg fu mu jànge joomaay lay xaar. Ki bëgg courant joomaay lay xaar. Ki bëgg ndox joomaay lay xaar. Ki bëgg sécurité joomaay lay xaar. Kooku amul talu, amul jotu di toppante. Day am loo xam ni parce que am réew kenn mënut a jàpp ñëpp, te lii ma gis du lu gën. Bu fekkee dafa am procès boo am véhiculé ko ba Yàlla teg réew mi ci sa loxo, da ngay ndax fas wi raw grand prix chef de l'État dafa daw li fas yi daw daw luñ dawut. Mais jàpp naa ni li ñu war a delloo Yàlla njukkal, di leen ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla def ci seeni xol.
Amiin, amiin.
Moom Joomaay ak gouvernement am, li dañ soxla liggéey, te Sénégal ren dina metti trop parce que nawet bi gerte amul. Man damay bay dugub nag moom, Yàlla suñu borom may nañ dugub ju baree baree bari, tabarkàlla, macha Allah, Yàlla nañ ko muurloo.
Amiin, amiin.
Mais gerte man daaw am naa 14 tonnes yi gerte.
D'accord.
Ren duma am 500 kilos, te li ma ji ren ci gerte moo ëpp, malgré sax joomaay ñoom xam naa gerte gi dañ def kumba ma ndey kumba mu ndey. Man joxuñu ma jiwu, joxuñu ma engrais.
Pourtant nee nañ militaire yi lañ ko jox, ñoom ñoo ko.
Ah non, non, ministère bi sax wax nañ ma ni ma ci suma commune soreewul ak fam fekk baax muy Jaañ.
Mabouba.
Mabouba Diagne. Dinaa ko seeti, seetiwuma ko en tant que ci politique, dama koy seeti en tant que kuy béy, nit ku mag di béy lu baree bari. Man ñaari ministère ci gouvernement boo gis ci àddina, même président Sall, xam nga ñan ñoo daan fréquenté? Ki yor mbéy meeg càmm gi, parce que damay béy di sàmm.
Di sàmm.
Su may ñëw, du ma ñëw en tant que politicien, damay ñëw en tant que nit ku as gor suy béy, nga yor sama yëf.
D'accord.
Mais joxuñu ma engrais, engrais bañ koy séddale dañ ma boycotté, joxuñu ma ci. Te man ay tonnes laay béy. Dugub rek li ma ci béy ren ëpp na 11 hectares yi dugub. Xam nga loolu àll la bu yaatu.
Dëgg la.
Mais dama jënd engrais.
Jërëjëf.
Donc loolu laa leen di ñaan, nañ yemale ñëpp léegi, ñoo yilif ñëpp.
D'accord.
Sàcc beeg, jaaykati dorog beeg, te trian beeg, ki transhumé, ki baax ak ki bon, ñëpp tey moo leen yilif, mooy père de la nation.
Dëgg la.
Comme mooy père de la nation nag, na jéggale, ndax duñ fi wax, kenn du fi wax luñ fi waxutan.
D'accord.
Te nii laa defan day yokk ab sàgganu. Ñoom ñaar muy président ak premier ministre, fauteuil bi nga toog dafa am lu la Yàlla sunu borom di seetloo. Yàlla daf laa jox sa doole, jox la dooley buur.
D'accord.
Muy ñaari doole. Doole yooyu nag bu ko jariñoo ci jaami Yàlla yi, ki la gën a def la ko sudut noonu wala mu gën la koo wax, jégal ko, sauf nag transhumance yi.
D'accord, jërëjëf.
Fi may tëjee.
Waaw.
Bi président Ousmane Sonko dikkee ci sama côté commune, ci sama arrondissement di meeting, dafa wax wax yu ma neex, daf ne képp kuy maire bu transhumé woowunu la, yaa indi sa bopp. Loolu maa ngi ko ci félicité solennellement.
D'accord.
Ndax dama bëggoon ñu delloo siwaat waar yi. Yéen ma jigéen, lu tax waar yi leen arrangé rek ngeen di génne? Parce que maire yi nga xam ni ñoo ànd ak président Macky Sall bokk APR, amut lu am na ci ñu amut lu ñu ko yàkkut, ak directeurs yi ak ministères yi. Waaw, ñooñu tey man li ma yéem mooy ma jigéen, li ma la ne juddu dafa am solo. Man ma jigéen, bu ñu toogee ak Ousmane Sonko, luñ koy xoolee?
Waaw, question la de.
Ah non, mais ma jigéen na bi tam tontu ma nag doom.
Waaw papa, loolu de moom wax dëgg Yàlla, ah, doy na waar.
Franchement parler, man damay toog ba mu yàgg ma ne kii transhumé mais bi kaakeem te président Ousmane Sonko, gis nga sunu 11 communes la, sunu arrondissement, sunu département 11 communes la, 14 yëpp woowuñu leen, ñoo def lijjanti ba dem, mais waa ji woowu leen de.
Dëgg la.
Woowu leen, bindu leen, soxlawu leen, parce que yow koo demal élection présidentielle gagné ko, ngeen dikk législative, loo koy doyee?
Jar na laaj, mi ngi noonu.
Amul la njariñ te transhumance yi dem amaluñu ko njariñ de.
Dëgg la.
Yàq rek la ñuy def.
Jërëjëf.
En tout cas ñu ngi leen di balu àq, di baal ñëpp àq.
Waaw, di nga souhaité waale meilleurs vœux ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan.
di wax ni Waaw.
Xale yi nag namm nañ sa français peut-être, waaw.
Ma jigéen, maa ngi leen di souhaiter bonne heureuse année.
Merci.
Ndax yéen a jëkk a ñëw tey jël si ma, ma di leen ñaanal 2025 bii ñuy dugg. Yàlla na Yàlla def muy at mu neex ci yéen.
Allahumma amiin.
Ñaan gu gàtt laa leen di ñaanal mooy Yàlla na ngeen ci daje ak ndimbalal Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Ak yërmandeem ak njéggalam.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na leen Yàlla musal ci ayu micro.
Allahumma amiin.
Di souhaiter bonne heureuse année suma ay famille yëpp, ndax man am na jamono tooñ naa tuuti sama njaboot. Ndax kii sama sët la. Sama taaw moo ko jur.
Ndeysaan.
Bi mu juddoo ñu indil ma ko, ma nga Canada. Xam naa dana ñëw dans quelques semaines.
Incha Allah.
Te boo amee njaboot nekk ci réew mel ni Sénégal, da nga war di moytu. Sama doom yi dajaloo nañ benn bés woo ma bitim réew ni ma dañ bëgg na xam Baye Macky Sall ñaata la lay fay.
Ah bon?
Waaw oui, ne ma dañ bëgg a xam bu fekkee daf lay fay 2 millions par mois. Ñun dañ la fay 4 millions te nga bàyyi.
Noppi. Bàyyi wax.
Waaw, nga bàyyi wax. Ma ne leen fayuma dara, waaye dama bëgg bu ma dee bàyyi leen woy du ñu seen bàyyi dafa mas a yor mburóom ko ko romb ak sa boolab soos mu sëpp ci lekk.
Dëgg la.
Ñu réfléchir xam ni li ma leen wax dëgg la te won naa leen ko. Moo tax maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu nekk ci bitim réew ak nañ ci réew mi, Yàlla may leen gudd fan.
Amiin.
Ñu daje ak ndimbalal Yàlla. Di ñaanal sumay soxna, di leen souhaiter bonne heureuse année, ndax man soxna yu baax la ma Yàlla jox.
Macha Allah.
Kër gii ngeen ñëw, kii ngeen romb ci suuf, bi mu amee 17 ans laa ko takk, am 19 ans.
Macha Allah.
Ami Ndiaye moo nekk sama kër gi nekk Mbuur, moo nekk ci càmm gi. Ki ci des mooy Loota Kan, moo nekk sama kër fii ci zone de captage. Muy suma ñetti soxna, muñal nañu ma te transcendé nañu, parce que léeg-léeg xale yi collage ma ci télévision yeeg rajo yi, mais duñu ma ko sax nettali.
Ndeysaan.
Danañ ko seetaan nag, parce que man bugguma gis naka sudut noonu. Saa Njóogu sax léeg-léeg mu sànni ma ay xeer, malheureusement xam nga émission bi. Yàlla lu ko neex rek. Man dama sa wax sa teeyaay kaar-kaar moo tax dama dinaa lay déglu nag. Sa laaj dinaa lay déglu. Mais loolu lépp suma jabar yi ak sumay doom ak suma famille muñal nañ ma ko.
Dëgg la.
Di leen souhaiter bonne heureuse année, di leen ñaanal Yàlla. Kenn ku ci nekk njaboot gi nga am ak man, Yàlla na ma gën.
Allahumma.
Ci barke yonent bi, di ko ñaanal sama famille yëpp nag, sumay frère ak samay jabaru frère ak samay mbokk, suma côté ndey, suma côté kër baay. Di ñaanal sunu xalifa ku ñu wax Taala Samb, mooy sunu mag tey, moo nekk xàndan. Fi ma lay wax ni foofu moo doon fi Lat Joor doon def gouvernement am, foofu la ko doon formé. Sunu mag ji fa nekk, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Di souhaiter bonne heureuse année sénégalais yëpp. Dama bari ay xarit, su ma limee damay juum, mais suma xarit yëpp maa ngi leen di souhaiter bonne heureuse année, di souhaiter bonne heureuse année tous les communicateurs traditionnels, góor ak jigéen, di souhaiter bonne heureuse année sénégalais yëpp. Di wax nag suma commune, muy commune Dendey Guy gi, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen gudd fan, parce que takku wàllu bi nga xam ni mooy diggante PDS ak APR, maa ko jiite. Ñu liggéey fa liggéey bu rëy. Am na bureau yoo xam ni ñeenti carte lañ ma gagné. Donc may souhaiter président de République du Sénégal, maa ngi koy souhaiter bonne heureuse année ak gouvernement am ak chef de gouvernement bi, di leen ñaanal Yàlla ñu am réussite.
Amiin.
Parce que maam Abdou Aziz daf ne Nit mën naa far mais du par parloo.
Dëgg la.
Man damaa far ak président Macky Sall, mais du ma par parloo.
Dëgg la.
Su ñu defee lu baax, dinaa ko wax. Su ñu defee lu loolu, danaa leen ne bu leen def lii. Li ci jëkk tey, li ma tàggoo mooy am réew boo ko jiitee te bëgg a dem, da ngay liggéey te fexe, ndax dañ ne jub, jubal ak jubbanti.
Incha Allah.
Jub ak jubal jubbanti nag dafa ami sart, am lu muy jar. Dafay jar muñ, jar dal, ndax nit soo ko yërëmee da lay rus, te nit bu la rusee boo ko jubbantee mu jub.
Dëgg la.
Waaye nit bu demee ba ragalatu la, ndax bu njëkk léegi la, mais gouvernement ñun, sama papa chef de canton bu leen masaawoo, chef de village, mais doo sol mbaxana. Booy jub village bi da nga naa chef benn woo, da ngay summi sa mbaxana.
Dëgg la.
Donc di balu Sénégalais yëpp ak di wax ni noo ngi ñaan Yàlla sunu borom réew mi, Yàlla def fi jàmm.
Amiin.
Yàlla defal nu sutura.
Amiin yaa Amiin.
Yàlla defal nu ngëneel. Yàlla tàppe xol yi.
Amiin.
Di wax nag ni Moustapha Diakhaté, maa ngi koy wax ni ko maa ngi koy ndokkeel. Te di bokk ak moom loolu ko dal, dinaa ko seeti bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Ndax nit ku am xam-xam la te noo sunu mag la.
Dëgg la.
Non, Moustapha maa ko mag. Donc ñoo feeñandoo ci kippaaru Cheikh Anta Diop. Di wax ni nag Yàlla lu ko neex lay def, parce que foofu mu nekk tey, garde à vue boobu, c'est sûr et certain dañ ko bàyyi tey mu fanaani këram ci altine ji wala suba.
Incha Allah.
Normalement, parce que xam nga àddina nag nii rek la ma jigéen kenn ku ne li Yàlla natt ci sa jë di nga ko def. Waaye daal li may ñaan Sénégalais yi ak Sénégalaises yi, nañu delloo si xel yi.
D'accord.
Te dem liggéeyi.
Incha Allah.
Ma jigéen, politique du métier. Dem nañ élection présidentielle, dem nañ législative, Sénégalais yi jox nañ lépp Diomaye ak gouvernement am. Bal baa ngi seen camp. Nit ñaa ngi xaar ñu wàññi dund bi. Nit ñaa ngi xaar courant bi doy. Nit ñaa ngi xaar ay yoon sax moom soxlaatuñu ko. Xam nga ñoom seen liggéey yomb na, sama waa ji defal na leen lépp.
Jërëjëf.
Defal na leen lépp, seen liggéey yomb na. Xool ba ñu toogee ba léegi inauguré wuñu dara. Teguñu benn pose première pierre. Kon sama waa ji def na lépp. Donc maa ngi leen di féliciter, di am mbégte nag vraiment ci toog ak yow.
Merci.
Parce que dinaa lay déglu ci émission yi ngeen di def yépp, tabarkàlla, macha Allah, ci dal gi ak tey gi. Sama maître baal bi may jàngal télé daf ma ni télé doo feeñ ba ëpp, waaye doo làqatu ba ëpp. Ni ma boo xamee 100 waxal genn wàll benn.
Dëgg la.
Waaye bul wax lépp. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaanaat Yàlla sunu boroom, Yàlla def ci réew mi jàmm, defal ko ñu ko dëkkee.
Amiin yaa rabbi.
Di wax ni xele yi nañ jàngi métier.
D'accord, incha Allah.
Ñi nekk ci université yi nañu jàng. Université du fu ñuy politiquer.
D'accord.
Loolu dinaa ci bind président Diomaye.
D'accord.
Il faut ñu génne politique ci université.
Université bi, incha Allah.
Waaw, parce que bu ñu génnewul politique ci université, tôt ou tard dina indi loo xam ne lii, ndax boo xoolee tey 80% yi nekk ci mbedd bi amuñu métier, université lañ génne.
Jërëjëf.
Parce que mënatuñoo jàng. Ndax boo toppee grève bi, bu ñu demee ba ko xam dafa war a jàng, bàyyam di ko yónnee weer wu nekk 6000 francs, nga doon politicien bëgg ay waa tax nga ñëw woo ko ba mu ñëw sa kër. Te xam na ci benn premier ministre boo xam ne maas doog naa këram, moo étudiants yi yëkkati 50 millions may leen.
Dëgg la.
Kooku c'est catastrophe, poson la.
Loolu moom dañ fi ñëwaat ñu waxtaane ko.
Loolu baaxut. Nañu arrêté, nañ bàyyi xale yi ñu jàng.
D'accord.
Ke dëkk Mbadaxun wala mu dëkk Caajaay fa sama ndey dëkk, wala mu dëkk Jaxaaw ga sama ndey dëkk, yebal doomam muy jàng. Nga fexe ba dugal ci doomam xaalis, boppam xaalis, ba mu tal xaalis dootul jàng, rey nga ndeyam, rey baayam.
Dëgg la.
Nañu bàyyi xale yi ñu jàng. Maa ngi ñaan xale yi Yàlla nañ jekku jamono.
Amiin, amiin, amiin.
Xale yi Yàlla nañu ñime jamono.
Allahumma amiin.
Xale yi Yàlla na leen Yàlla tàggatal jamono.
Amiin.
Ci barke bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Jërëjëf.
Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax ci dalal bi ñu dalal fii. Vraiment waxtaan wi neex na, am na solo. Ñu ngi lay ñaanal rek Yàlla suñu boobu may la gudd fan ak wér.
Amiin.
Yàggal taxawaay bi.
Amiin.
Bàyyi la ak njaboot gi.
Amiin.
Yàlla def jàmm, wasaare ko ci biir kër gi.
Amiin yaa rabbil alamin.
Yëpp di jaajëfal.
Amiin.
Koo xam ne nag yaa ngi ñu doon bàyyi xel.
Amiin yaa rabbil alamin.
Rek décembre lañu nekk. Seeti kilifa yi nga xam ne ñoo gën a affluent ci année bi, waxtaan ak ñoom daf ci daal di baax, jox Sénégalais yi ñuy suivre seen cadeau de Noël comme niñ koy joxee xale yi, mag ñi ci lañ bokk. Di jaajëfal ñëpp, jaajëfal bu baax a baax Abdou Top, sama xuloo waale bi nga xam ne moo réalisé bi lay émission. Jaajëfal itam suñu chauffeur bi di Ousmane, jox leen dig daje.
Ousmane nag, ma jigéen noo dëkk de.
Waaw, wax na ko.
Kii fa mu dëkk.
Waaw.
Lu fa waaye wax mas ko man koo waat.
Diggante Saate ak Ñiig. Lamsaar. Guy Dokk. Puñaar. Mbuubaan. Jokkantin.
Déedéet kay.
Ah, kii fa mu dëkk. Gàndal la dëkk. Kii le 7 avril 1904 bi jéeri reyee Sotan, bi mu jógee Tuul jëm dëkk bu ñuy wax Caytu. Jaar na dëkku maamam.
Macha Allah, am na solo. Mi ngi noonu, jërë ngeen jëf mbokk yi, jox leen dig daje balay yàgg tuuti rek ñu seetiwaat keneen incha Allah. Nii lañ koy jàppoo ba année bu bees bi dugg incha Allah. Merci beaucoup.